Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.
Mais Youssou.
Man damay jaaxal nga ma.
Mais Youssou, tase woon nañ fee, mais tase waat nañ tey.
Yow guddi lañ tase woon.
Waaw, mais bee boobu avant sargal bi la.
Tey ñu tase bëccëg.
Waaw, bëccëg bi sargal bi jeexee la.
Léegi yow da ngay dox bëccëg di dox guddi.
Waaw, léegi ah, parce que fu mu nekk nii guddi gi day sedd quoi, moom du ma mën a di tenir.
Guddi gi day
Gisoo, démb laa la bëggoon a koj fee vogu, mais dama ne ah, xaaral ma toog ba tey rek.
Vogue, waaw. Waaw.
Mais Yàlla.
Mais yaa ngi woon foog.
Non, démb ah, démb dama sonn quoi.
Da nga war di ñëw foog nag yow.
Non, il faut may ñëw de.
Foog mooy c'est le grand rendez-vous.
Waaw, il faut may ñëw parce que man damaa bëgg di dem fépp.
Waaw.
Fépp, kenn du ma tënk.
Waaw, fexeel di dem, waaw, bu la kenn tënk.
Waaw kay, bu du ma bëgg di dem fépp.
Yow nekk fi pour Sénégalais yi.
Waaw kay.
Di dem fépp.
Loolu laa bëgg.
Di wax ak ñëpp.
Waaw kay, loolu laa bëgg.
Waaw, di wane ñëpp.
Loolu laa bëgg.
Waaw, loolay dëgg.
Bëgguma di wane fenn.
Ba nga.
Fan yii maa ngi concentré fenn. Fekk loolu foofu xaalis sama fa teg.
Macha Allah.
Waaw, gars yi nag ngay dégg naan si fii la wala, mais Youssou, fii nga da nga dafa mel na ngaa ñëw pour.
Waaw, fii xam nga léeg-léeg. Xam nga Waaw, dañuy ñëw fii mooy Happiness.
Pour si. Ah, Happiness.
Ah, chez Fatima.
Ah, c'est Fatima.
Waaw, sama benn jigéen moo ko moom na sama benn chéri ko. Madame Mbaye Fatima. Ah, nga xam ne.
Youssou.
Léeg-léeg xam nga boo silwisee. Ah, da ngay def yu baax. Ma ngoog.
Waaw, moo tax yaa ngi leer nañu.
Sama tànk yi fan yii dafa ñagas.
Ah, dafa ñagas, waaw.
Waaw, ma ñëw bëgg koo xoos. Te fii boo fi ñëwee dañ lay xoosal ba mu liis.
Mais Youssou, dégg naa nag am nga xaalis ci semaine bi de. La ilaha Moo tax dégg naa taxasoo sax Wally jam.
Mbaye. Mbaye, sargal bi, mais sargal bi Waale ko neexal.
Ah non, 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 mais xaalis bi.
Waaw, Waale ko neexal. Waale Waale, waaw, ñu ma ko tuddee, tubarkàlla, kenn du ñoom.
Ñu ngi ko tuddee. Waaw, ñu ngi ko tuddee.
Ñu ma ko tuddee.
Ak ñëpp ñëw, autorité yi.
Autorité yi ñëw. Ah, sama jigéen yi ñëw. Sama mbokk yi ñëw, sama xarit yi ñëw. Tubarkàlla, vraiment chapeau à ñëpp ñi ci jàpp.
Ah, mais ah, Youssou, ñu gis la déplacé kilifa yi li mu méttee, yow nga déplacé leen.
Waaw, mais xam nga mbay, Sénégal moom da ngay fexe ba am ñëpp. Fexe ba xaritoog ñëpp. Fexe ba bëgganteeg ñëpp. Waaye fexe ba ñëpp bëgg la. Te man sénégalais yi, wax dëgg Yàlla, xaw ma lu ñu ma defalul, waaye du bëgg ma. Bëgg nañ ma. Won nañ ma ko keroog ci sama bis ba, ndax c'était pas évident. Premier janvier. Làmb am. Guddee. Ah, Youssou Ndour di tëgg ndaanaan. Ah, terewul. Bis ba mel noonu mu mel. Mooy que ne lu waaye di def rek na fexe ba ñu bëgg ko ca. Lu waaye di def na fexe ba wane ci yar ak teggin. Ak fexe ba saa yu génnee nit ñi gis ni kii day nit ku am maanaa la. Donc man ci tànk yooyu laa ne. Et que ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax a baax.
Mais ah, gagné nga si xaalis nag.
Waaw, tubaarkàlla, gañe nañ ci xaalis. Waaw, wax fa dëgg Yàlla. Waaw, moom ñu ngi ciy gërëm Yàlla. Waaw, di ko sant bu baax a baax a baax a baax, ndax nag wax fa dëgg Yàlla, li taxoon ñu def ko, gis nañ ko. Mais xaalis bi soxaluma ci. Li ma ci gën a soxal mooy réussite bi. Parce que c'était une première. Ah, premier événement la. Donc bi mu doonee premier événement, ñi ko gëmoon bëriwul. Du coup xaalis ba ma ca am yëpp da caa dellu.
Ah, est-ce que ministre de la culture ah jàpp na si?
Non, jàppuñu ci nag.
Waaw, loolu parce que keroog dama seeti benn honorable député. Ma junj ko si loolu, ne ko homme de culture yi dañ leen a war a teg loxo, parce que grand théâtre day metti, comprendre nga, Sorano yi day metti. Waaw kay, mais est-ce que
Grands événements yi dafay metti. Mais problème bi mooy demuma fa nag, wax dëgg Yàlla.
Ah, demoo fa.
Waaw.
Parce que
Parce que aw ma woon temps wu dem. Du coup demuma. Donc comme demuma nag, munuma, aw ma lu ma wax.
Parce que honorable député Moussa Diakhaté nee na ma, sama téléphone bii la ko waxee, nee na képp homme culturel kuy waaj a def événement grand théâtre wala Sorano, soo woowee ministre de la culture, woowu jotu ko, na nga ko woo, moom dina joxoñ baaraamu tuuma ah ministre bi mu ñëw taxaw la. Parce que loolu lañ ko fi tegee.
Xam nga mooy li ma wax mbay, premier événement la woon te sénégalais gëmul lu bees. Sénégalais moom, du ñu dugg ci dara te leeru leen ne dina dox. Mais comme première édition bi dox na. Bon, deuxième édition bi damay teel a jug. Dem ci ministère yi, dem ci ñëpp ñi may yaakaar ne bu ma demee ñu jàpp ci. Waaw, boobaa ma dem ci ñoom. Xam naa deuxième édition bi dina gën a neex.
Parce que taxaw na, nee na képp ku amati événement moom ubbil na la porte yi.
Si culture, wàllum culture.
Mais loolu mooy yoon.
Waaw.
Loolu mooy yoon, parce que ñun lii ñuy def, ñoom ñoo ko waroon def. Parce que commune bu ne, animation bi war a am ci sa gox, yaa ko war a assurer sa waa gox. Ah, muy culturel, muy sportif wala muy religieux, commune moo ko war a def. Mairie moo ko war a def. Maire moo ko war a def. Te loolu boo ko toppee ba mu sës, ci état nga jëm. Donc état moo jël engagement wu defar réew mi. Te defar réew mi, loisir ci la bokk. Tu vois, et bu ñu nee loisir, ne spectacle. Donc ñi nga xamante ni ñooy producteurs yi di def ay événements de taille, bon, dañ leen war a jàppale. Ah, wax société yi ñuy sponsoriser, tubaarkàlla, producteurs yi, ah, ak promoteurs yi. Ndax nag wax dëgg Yàlla, fête bu jotee dañu war a yëg ne fête jot na. Ah, donc ñi nga xamante ne ñu ngi góorgóorlu, newuñu ci poste, newuñu ci bureau, newuñu ci ministère, newuñu ci dara loo xamante ni wutukaayu xaalis la. Bu ñu amee événement, na ci ñëpp jàpp, ndax li ñuy def Sénégal lañ ko defar. Te nag Sénégal ñëpp ko bokk, kon ku bokk ci réew mi da nga war a yëg ni ci réew mi nga bokk. Donc ñu ngi tàllal ñëpp loxo. Leen wax ne bii communication, événement bu mu doon def di sargal Ndakaaru. Xam nga bu ñu nee sargal Ndakaaru, kenn waratul toog, ñëpp war a jóg. Ah, mais man dama jàppoon ne rek li may def pour nit ñi xam lan la, naa ci soox ba keroog muy taxaw. Yàlla suturaal ma ba macha Allah, ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax a baax a baax. Mais di doon joxe rendez-vous à tous les Sénégalais, di leen wax ne chaque 1er janvier, incha Allah, ñoo nga Sorano def sargal Ndakaaru, di ci ànd ak suñuy doomi réew, di ci woo suñuy doomi réew. Et képp koo xamante ni gis nga ni war nga ci mën a ñëw bokk, war nga ci mën a ñëw jàpp, vraiment dañ la tàllal loxo. Incha Allah bi yoon daal dinañ teel a jóg.
Aca Youssou, Youssou, dama déggoon ne woykat nga, da nga doon woy, lan moo tax nga bàyyi woy?
Non, bàyyi ma woy, maa ngi woy ba léegi.
Ah, soo gisee ay grand théâtre yu njëkk ya, yaa Wally yaa daan taxaw ci ginnaaw di awul Wally. Lan moo tax nga génn si?
Non, génn ma ci. Boo demee ci YouTube bi, di nga fa fekk juróom benn morceau yoo xam ne samay morceau la rek.
Ah.
Maa ko waaw.
Léegi man loolu keroog dafa jaaxal quoi, ma gis ay sargal sargal jigéen, nga nekk si ginnaaw di aw lu neex.
Waaw.
Waaw, yaa Wally, lan moo tax nga Wally ji nga jékki-jékki rek bàyyi ba?
Waaw, man nag je suis un artiste boo xamante ni li ma gën a bëgg ci sama art mooy di nëbbutu. Ah, dina ci ginnaaw. Tu vois.
Da nga jékki Wally la fa jëlee wala da nga jékki-jékki rek ne?
Non.
Bàyyi na.
Jële waa li jëlewu ma ci lenn.
Ah.
Waaw.
Ah non, mais awoto.
Waaw, mais c'est parce qu'il y a des gens qui gèrent ça, qui l'assument.
Ñu gis si morceau bi sax, benn morceau boo xamante ne sax def nga fa lu rafet bi nga solee garam bi naan si couvre-feu bi.
Mali Soja.
Waaw.
Waaw, loolooy Mali Sadio.
Waaw kay, nga wax si lu neex.
Cheikh Ñaan moo ko def ak Wally. Waaw Mbaye, man artiste la. Je suis un artiste hors pair. Ndaanaan bu mag moo taxaw di wax ak yow.
Di théâtre.
Lu ñëpp Lépp lu nit di def ci art rek, jàng naa ko ba mokkal.
Di kii.
Léegi nag ci man lay des, mu bëggee feeñ feeñ, mu bëggee nëbbu nëbbu. Waaw, te damay neex may nëbbu. Di teg ay xale ci yoon, ñoom ñuy wone, ñoom ñuy doxal. Mais fan yu néew dinaa génne album. Album boo xamante ni, waaw, bien sûr.
Loolu kan moo si jàpp? Xanaa kan moo si?
Ah, man nag samay nit, xam nga dama ami nit, ami xarit, am ñu baax ñu ma bëgg. Donc Waaw, lu ma xewle rek damay dem ànd ceeg ñoom, ñu jàpp ci.
Sa carrière bopp daal.
Ma bégale ko Sénégalais yi. Incha Allah.
Mais Youssou, doo taxaw te duñ la laaj tuuti si mbirum Wally. Wally, parce que yow Wally su amee suñuy coow Wally rek, yow dañuy soxla sa communication. Dañ naan ana Youssou, parce que suñu demee ba def loolu si yow rek, dañ naan kon Youssou am na.
Waaw, damay sumi sama daal.
Vraiment Youssou kon. Vraiment Youssou am na lu muy njëriñ si Wally, kilifa yi Wally la.
Waaw, parce que on travaille ensemble et je fais partie de sa communication.
Lan moo tax duñu xalaat kenn, yow la ñuy xalaat?
Waaw, mais parce que gars yi tamit ñëpp mënuñu wax, Mbay. Ah, ñi fa nekk bëgg a wax bëri na sax, mais bu nit ay nit bu ñu amee soxla, lu ñu soxla di lenn. Ah, kuñ koy defal di kenn. Buñ doylantee kenn war na mën a wax, ñi ci des noppi.
Ñu gis ne génn nga ITV si Padros. Nga wax wax joo xamante ne sénégalais yi am na ñu la critiqué nag.
Waaw.
Maa ngi doon seetaan ke commentaire yi.
Sénégalais yi dañuy critiquer rek, Mbay.
Maa ngi doog a se nga wax si lu rëy daal.
Man je préfère ñu may critiquer moo ma gënal may critiquer. Baax baax na. Ñu may critiquer moo gën may critiquer. Tu vois. Donc yow doolil tuuti, sedd tàng na. Allah akbar.
Waaw, lay porte plainte soo rakkee Tànk Youssou yi.
Comprendre nga. Xam nga ñu may critiquer. Moo ma gënal may critiquer. Donc comme gars yi dañuy critiquer, mënoo neex ñëpp.
Non.
Kenn mënul
Est-ce que li nga waxee, parce que da nga ni Wally ak Pape Diouf duñu ay xarit, loolu nag Sénégalais yi dañu lan moo tax nga wax loolu, parce que lan nga ni?
Da Da nga leen mës a gis ñu ànd?
Nga ni Wally ak Pape Diouf duñu ay xarit.
Waaw, ndax da nga leen mës a gis ñu ànd?
Mais bu njëkk ba ñu doon ànd bu njëkk ba.
Foo leen mës a gis ñu ànd?
Non, yi benn image gis naa, benn image boo xamante ne Wally dafa bootu.
Mun nga tëj. Man
Dafa bootu si ginnaaw Pape Diouf, image bu rafet.
Waaw, loolu c'est nice, waaw.
Waaw, kon kay benn su dee benn fan sax am nañ.
Xam nga Wally xale bu ak déet, loolu du ànd.
Ah.
Déedéet.
Lan moo tax du ànd?
Wally à ses débuts, seeti na Pape Diouf. Pape Diouf di nit ku baax. Pape Diouf sama xarit la. Jabaram sama xarit la.
Bébé.
Bébé Bass mu baax mi barki démb ba Sorano kenn jiituwu fa. Bokk ñu ci ñi fa jiitu, defal ma teraanga yoo xamante ni tubaarkàlla ba mu ñëwee, waa Sorano xam ne Bébé Bass ñëw na. Waaye nag Wally, Pape Diouf magam la. Jox ko cër lool. À ses débuts ñu amoon relation yu nice.
Waaw, kon kay.
Mais showbiz moo doon loo xam ne day dem ba benn moment, fans yi ñooy indi yoo xamante ni bokkul ak li xew. Mais xarit leneen la. Mbay, xarit dafa doy waar.
Mais yow en tant que.
Diw sama xarit la.
Yow en tant que ki ñuy déglu, yow Youssou, foo génnee ñëpp taxaw seetaan la. Mais est-ce que du da ngaa waroon a boole dañuy su noonu su nekkul woon duñu xaar ay xarit sax, nga rafetal nga ni leen pourtant ay xarit la, ñu ngi déggante.
Kon yow da nga bëgg ma fen?
Non, ah mais rafetal rek parce que.
Non, loolu mooy.
Parce que géwél du daanu.
Loolu mooy fen, déedéet.
Géwél du daanu.
Man nag bokk ma ci géwél yi wax lu am. Waaw.
Kon loolu kon Pape ak kii duñu ay xarit.
géwél war wax lu Waaw, dama lay laaj rek, ndax mos ngeen gis ñu bokk oto di dem doxi soxla wala di ànd di def dara? Ñoo bokk Sénégal, ay nawle lañu, ay mbokk lañu. Waaye duñu ay xarit. Xarit leneen la, mbay. Xarit bëri nañu koy jiiñ xarit te fekk du sa xarit. Man foofu laay waxee quoi. Bëri na koo naan sama xarit la te fekk jegewul sax di sa xarit. Ndax xarit, bu ñu waxee xarit, xarit, xam nga luy xarit? Mu ngi mel ni benn doomu guro nga xar ko. Boo ko xaree, xar bu ci nekk xarit la. Boo leen boolee, mu war a doon benn.
Gars yi nee nañ sa wax ji moo tax ñu gën a xuloo ñoom ñaar, parce que da nga def séparation.
Mbay, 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 baadu yaay gars yi.
Mais Mais Youssou, xam nga lu garaaw ah.
Mbay, dafa mel ni yaay gars yi de.
Mais yow soo ne woon incha Allah dinaa fexe, parce que ñu ngi doon def duo, ñu laaj nañ Pape Diouf mu ne dafa bëgg a def duo ak Wally. Xam nga Wally woy ko.
Loolu maa koy programmé.
Waaw, léegi ah yow si xas xas na ba ñaaw.
Lu ñaaw? Ay nit duñu ay xarit, loolu du ci ñaaw.
Ah.
Waaw mbay, bàyyi ma waay.
Ah.
Ay nit duñu ay xarit, ça ne veut rien dire.
Ah.
Maa ngi yow duñu ay xarit.
Waaw, duñu ay xarit.
Waaw, te seq nañ jàmm.
Waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg, wax nga dëgg. Ah, loolu kañ lañ koy xaar ci sa wax?
Non, yàggatul. Ñoom fu mu nekk nii xam nañ ne sax ils n'ont plus le droit de ne pas daje chanter. Loolu ñoom xam nañ ne jot na. Wally conscient na ci loolu, Pape Diouf conscient na ci loolu. Donc na Sénégalais yi xaar, dootul yàgg.
Léegi ñu doon wax Wally Sidi, fi mu nekk nii retourné na Wally kii, Wally Pape.
Waaw, loolu waxi fans la rek, fans yi moom. Mbay,
Kon influenceur daal yow si influenceur yi.
Influenceurs yi sax defuñu dara. Yow ñu déglu la rek nga bëgg ak seetaan la. Amul problème, mun nañ ko nangu. Fans yi tamit ñu ku nekk ki nga bëgg moom ngay défendre. Donc am nañ ci droit. Dara nekku ci. Ku mu neex nga ne yaawu jaal moo mën Balla Gaye. Waaye du tee bu arbitre ne prix nga xam ku mën. Xam nga loolu nitu wax a soppale rek, nit ku mu sopp, bu ko neexee ne moo mën ñëpp. Donc loolu dañ koy nangul fans yi, ndax ñoom loolu rek la ñu am ci yëf yi. Donc loolu c'est pas la fin du monde. Mais li am solo rek mooy saa yu ñu génnee rek nañu wone produit bu baax, bu rafet, loo xamante ni sénégalais yi bu ñu ko gisee xam ne lii am na maanaa et que la musique sénégalaise moo ciy avancé.
Ah, keroog ñu passé keroog sa sargal Papa Thione bi, ñu lay doon laajte ana Youssou, lan moo tax deful discours, ana Youssou?
Waaw, boobu nag dama demoon Tivaouane. Ba ma demee ba Tivaouane war a ñibbisi. Ah, bi ma waree ñibbisi.
Pourquoi c'est absent?
Non, dama
Te foofu soxla woon nañ la fa.
Dama programme woon daw Tivaouane ñëwaat. Balaa soirée bi ma ñëw Grand Théâtre. Xam nga ne Papa Thione lu ñu koy defal kenn waruma fa jiitu. Ba pare xale yi organisé di samay xarit. Normalement maa waroon doon sax présentateur. Normalement maa waroon présenter.
Waaw, mais gisuñu la. Am na ñoo xamante ne ñaaw nañ jot ne lan moo tax Youssou ñëwul.
Non, dama demoon Tivaouane rek boole ko fa.
Ay njool sikkim lañ ko fekk, njool sikkim rek.
Da am kookoo fa war a ñëw nag.
Ah, mais lan moo tax yow en tant que Youssou?
Njool sikkim moo war a ñëw. Tubaarkàlla, Anta Malick Gànna Paal ma jigéen biram Samba Sa, ah, di sama mag, di sama xarit. Di nit ku baax koo xamante ni tuddee na Papa Thione doom, doon rakkam, di xaritam, di léppam. Ah Mbaye, wax naa la dama demoon Tiwaawan.
Da nga demoon Tiwaawan.
Bi ma demee Tiwaawan, war a jóge Tiwaawan ñëwaat Ndakaaru dem soirée ba. Ci diggante ba ma seeti sama xarit bu baax Babacar Tayar Samb, moom laay woy Samba xaali bii ma nday màgget mbay jabar ja teg ay poulet bleu dàq jàpp yooyu. Tubaarkàlla, daf ko reer boo xamante ni ma reer rek daal di nelaw.
Mais en tant que sargal Papa Thione, lépp loo jàppoon na ko waroon bàyyi.
Waaw, mais man Papa Thione chaque jour ma sargal ko. Lati Diop dégg, chaque jour que jëfee maa ngi sargal Papa Thione. Waaw, nii may waxee ak yow dama war a dem dajeeg xale yi Wally famille yi, parce que dañuy ñëw pour remercier Wally, indil ko ay teraanga.
Tey.
Te nee nañ ma kenn du ko joxe, yaa koy joxe ko. Xam nga man mënumaa génn. Waaw, ma ko mais samedi dama dem ba foofu cat dugguma. Tiwaawan, xam nga Tiwaawan sama dëkku maam la. Te dama koo bëgg, day dëkk boo xam ne aw ma ci sago, bu ma fa àggee du ma bëgg teel a ñibbisi. Ma dem nag doon profité faf faf lang ma ko.
Ah, ñu gis ni Wally jooy jooy yu métti.
Waaw, c'était émouvant. Ndeysaan, c'était émouvant, c'était en xolam dafa tooy parce que dafa gis ay doomi Papa Thione yoo xamante ni xam na ne ñu bëgg Papa Thione lañu. Ah, ku ci mel ni Njool Sikkim, Buur Géwël. Vraiment ñu bëri ñoo xamante ni boo leen gisee rek sa xel ci Papa Thione lay dem. Mu gis leen et que c'était émouvant, vraiment c'était émouvant. Émotion bi la attanul woon. Ah, mu daal di jooy jooy yoo xam ne jooy yu dëgg la. Ah, mais ñu koy wax ne rek na yokk góorgóorlu. Nga xam ne am na ñoo xam ne judd nañu gisuñu seen baay. Xamuñu ko. Am na ñoo xamante ni am nañu at seeni baay dem. Am na ñoo xamante ni laata ñoo màgg seeni baay dem. Comme moom dund na ak baayam. Ah, ba baayam teg ko ci yoon. Bëri na nu mu jéem ci bëggale ko baayam, ci terale ko ko. Ah, donte deful lépp. Ah, waaye comme am na ci chance boobu te loolu la Yàlla dogal. Ah, mu yokk góorgóorlu, ñu sax ci di ko ñaanal rek. Lati Diop dégg ngeen bàyyi Papa Thione kenn du moom. Ah, àdduna yëpp ko ñàkk. Ah, Sénégal gi yëpp ko ñàkk. Boo gisee guddi ga ko rek xam ne Papa Thione du ñu mu jur rek ay doomam. Ngay gis xale boo xamante ni day jóge fële na ko yaay sama papa. Ah.
Ah, ñu ne Youssou si ko ba tey si commentaire rek laay tontu. Ñu ne sooy wax si Wally dañuy gis ne da ngay far ba mbopp.
Ah waaw, gën a jege gën a yey. Gën a jege gën a Déet, mënumaa tolloole nag.
Da ngay war di tolloole, mais yow da ngay far ba mbopp.
Ndax ñëpp tolloole wuñ ma. Ni ma Wally def kenn defuma ko mbay. Ni ma Wally def, réew mi ak lu muy rëy kenn defuma ko. Nag gën a jege gën a yey. Et pourtant des fois damay fexe sax communiquer d'une façon boo xam ne damay bëgg taxaw ci digg bi. Parce que man je suis avec Wally certes, mais je suis un acteur culturel. Je suis un artiste. Ñii may waxal nii ak di wax seeni qualité ëppale wuñ ma dara. Lu ñu mën ci aar rek mën naa ko. Mais peut-être chance bi ma am ci communiquer pour leeral, ñoom amuñu ko. Donc bu ma may occasion pour wax, damay wax pour ñëpp. Man ñëpp laa bëgg. Ñoom artistes yi xam nañ loolu sax.
Ah, pourquoi ŋàññi bi si Wally? Wally bàyyi na kii, kii di xaritam la woon, kii bàyyi na kii bàyyi na ko. Surtout absent Ameth Thiou bi woon, ah, leeraloo si dara, waxoo si, te yooyu dañu siy soxla communiquer parce que suñuy ŋàññi rek. Est-ce que yow ma waratoo toog benn weer boo xamante ne génnoo communiquer ma, parce que critique yi dafa bëri, trop c'est trop.
Waaw, mais loolu
critique bu am rek mënoo génn def communication.
Non, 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 y a des choses qui ne me concernent pas. Te loolu li ci lëndëmoon yëpp Ahmed wax na, Wally wax na, tu vois. Donc li leeroon, li lëndëmoon leer na. Problème amatul. Li lëndëmoon leer na kay. Amatuma lu may wax.
Mais lan moo tax après si diggante bi defoo communication?
Non, mais c'est parce que xam naa ne problème amul. Nit ñi yaakaar ne problème am na. Mais man xam naa ne problème amul. Ahmed ci sama xarit. Li muy wax ak man du ko wax ak kenn. Sama xarit la. Bu problème amoon maa koy njëkk a yëg. Donc y a pas de problème. Nit la koo xamante ni nag foog nit ñi xam ne kilifa la. Ahmed kilifa la de. Parce que moom Yàlla mooy sàkk ay nit, cërale leen. Moom dafa am cër. Cër boobu mu am nag, bu ko nit ñi di fàtte. Li.
Léeg-léeg nit lu muy def mooy lu mu sentir ak lu mu pare. Léeg-léeg doomu aadama bi parewul ci def dara, buñ ko ko forcer. Parce que du force. Tu vois, léeg-léeg man, léeg-léeg soirée Wally yu bëri du ma dem.
Saa doo dem.
Parce que je me sens pas dem. Taxul ma jotee ko Wally dara. Bu ma amee sant bu ma yëgee dem, ma dem. Tu vois, Ahmed aussi, c'est comme ça qu'il vit, hein. Donc problème amul, te problème du mës a am ci diggante boobu, parce que Ahmed non seulement magu Wally la, mais papa la. Parce que da doon Ahmed complice su Papa Thione la woon. Xaritu Papa Thione. C'était son ami. Papa Thione doon wax ak Ahmed lu mu dul wax ak kenn. Donc Ahmed moom ci boppam xam na ne Wally mënu ko def sax luy tax mu bakk. Tu vois, donc Sénégalais yi nag dañu bëgg problème rek, mais problème amu fa de.
Mais Youssou, ma force si tànku bëy ne da ngay waaj a jël soxna.
Soxna boobu da doxul.
Doxul.
Man am naa soxna di.
Non, deuxième femme laa dégg.
Bëgg naa ko nag, waaye damaa Bëgg naa ko sax, waaye damaa ñemewul.
Même dégg naa sax. Même dégg naa.
Bi may xale dama ñemewul.
Xale bi théâtre lañ ma lañ may si Yàlla.
Xale ba.
Boteur, soxna Boteur.
Non, kooku c'est ma fille, soxna Bator sama doom.
Ah, man retour yi ma si am bëri na de.
Non, c'est ma fille.
Ah.
C'est ma fille, sama doom la, sama xarit la. Kooku sëy mënul dox suñu diggante.
Ah, seen bi rek la quoi.
Waaw, non, sama xarit la, sama xarit la. Dañ seq yeneen yu romb sax seen. Sama xarit la, sama doom la. Sama lépp la. Dafa ma def kilifa. Ah, du def dara te tàgguwuma. Dugg ci dara te waxuma.
Sa ménagère daal.
Sama, non, sama, man maay manager am sax.
Yaay manager am daal.
Kay.
Ah, kon sekku foofu dara am fa.
Non, non, non.
Leeral na Sénégalais yi kon.
Non, ah, leer na leen.
Ah.
Waaw, am nañ ko sax.
Jaajëf, jaajëf Youssou. Ah.
Mais bay, waaw, mais sumil sa daal ñëw toog ne.
Non, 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 dama xaw a, mais naa fi ñëwaat incha Allah. Fii fa la.
Fii mooy Happiness.
Happiness. Mais kii moom sama waay la moom. Kii moom sama waay la moom.
Waaw, loolu lu yàgg la.
Kii moom sama xarit la moom, ah.
Waaw, yow c'est mon ami.
Waaw. Jaajëf Youssou, kon ba incha Allah.
Waaw, may bëggee.
Mais kon daal sargal Dakar daal mën nañ ko xool.
Non, sargal Waaw.
muy gën a avancé. Di dem sax bitim ba pourquoi sax bitim réew.
Waaw, bañ ko yóbbu bitim réew.
Waaw.
Bitim réew, incha Allah.
Pour waaw kay, Thiès, ah, Kaolack.
Non, damay bëgg génn réew bi. Waaw, mun nañ dem ba di sargal Thiès, di sargal Kaolack, di sargal région yëpp.
Waaw.
Waaye sargal Ndakaaru daal gum. Xam naa ne dinañ ko xëy rek, xëy rek dem Paris. Mais Paris la ñuy sargalee Ndakaaru. Ah, sargal waa Paris, waa Ndakaaru ya fa ne. Ah, wala ñu xëy ne New York la ñuy sargalee Ndakaaru at bi, incha Allah rabbi, parce que ay dëkk la yoo xamante ni dama fa am ay jaar-jaar yu extraordinaire.
Jaajëf.
Foog ma dellu fa sargal leen.
Jaajëf. Mais diggante Njaga nag, Njaga Euro ak Wally.
Mbay, diggante boobu yaa ngi ciy wax boobu ba léegi. Te amoo ci dara lu la leer.
Ah.
Dara leen demu fa, mbay.
Ah, kon jeex na, kon jeex na. Jërëjëf Youssou.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi fi.